Ndeysaan mbokk yaa ngi noonu di coow. Sam Sam jëlal ma lii. Fils de Balla ngi noonu ndeysaan mbokk yi. Fils de Balla ngi noonu, gaa yaa ngi xataraayu. Lan moo xew? Dañuy xeex wala lan la ndeysaan mbokk yi? Mbokk yaa ngi coow ndeysaan. Oh. Seen noonu ñu ngi wax lan mooy problème bi. Lac de Guiers 2 àtte nañ ko ba pare, yóbbu nañ ko ndeysaan. Mandat dépôt lañ ko dóor. Oh massa. Lac de Guiers numéro 2 lañ fi tee depuis bërki démb ndeysaan. Sëñ xaasa ngi noonu, Ablaye Diop xaasa ngi noonu, Ablaye Diop xaasa ngi noonu ngeen seen mbokk yi ndeysaan. Sa waay daanu na. Oh massa, lii metti na ndeysaan. Liiru jaana ngi noonu moom it. Boo xoolee tey mbaru Géejawaay yëpp gis nañ leen fi soutenir si seen frère, seen xarit Lac de Guiers numéro 2 ndeysaan mbokk yi. Fils de Balla ngi noonu, Ablaye Diop xaasa ngi noonu ndeysaan. Mbokk yi ñu ngi tribunal fi nga xamante ne mooy Géejawaay. Bokk na ci ay kombaam Ablaye Diop xaas bokk na ci ñi ko doon ñaanal. Sa Touba aussi gis nañ ko fi. Sëñ Mor bu sëñ Babacar Sy moom tamit gis nañ ko fi. Fils de Balla gis nañ ko fi. Alioune Seye 2 ñëwoon na moom it ndeysaan. Ñoom Lamine Samba, ñoom Malick Thiandoum ñëpp ñëw nañ soutenir seen rak, seen frère. Andaw a ngi noonu ndeysaan. Andaw bu école de lutte Balla Gaye. Tey boo xoolee ñëpp a ngi fi teew. Axlu lamb yëpp génn nañu soutenir Lac de Guiers numéro 2 ndeysaan. Dundu gu sotteegu lu ne xaj na ci. Àddunaa ngi nii mbokk yi ndeysaan. Àddunaa ngi nii. Ba tey di leen fàttali yéen a ngi seen site bi ngeen tànnal seen bopp muy Dakar People, comme niñ koy defee rek. Nee naa la tey njabootu làmb ñoo fi teew tey. Lac de Guiers numéro 2 lañ fi indi ndeysaan. Démb ba tey mi ngi fi, fi la fanaan ndeysaan. Oh, defeere nañ ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers numéro 2 mbokk yi. Gaa yaa ngi xataraay nag, ñu ngi xeex. Ñu ngi leen di masaw, ñu ngi leen di masaw bu baax a baax a baax. Lac de Guiers numéro 2 lañ fi indi woon depuis bërki démb, fanaan na fi démb. Fils de Balla ngi noonu, xale yaa ngi noonu, ñu ngi xataraayu. Defeere nañ ki nga xamante ne nii mooy Lac de Guiers numéro 2, borom écurie Waalo ndeysaan. Mbokk yi boo xoolee bëri waaye Géejawaay yëpp génn nañu, bëri Géejawaay yëpp génn nañu ñëw soutenir seen frère, seen rakk di Lac de Guiers numéro 2 ndeysaan. Mbokk yi xale yaa ngi noonu, jooy nañ jooy yu metti ngir bëgguñu woon Lac de Guiers numéro 2 dem, mais mbiru yoon la ndeysaan.
Jëf mbokk yi, ñu ngi fi nga xam ne moom moo di tribunal bu Guédiawaye. An ñu fekkoon andi woon fi nag Lac de Guiers depuis 2 jours xaw ma 3 jours ba léegi mi ngi fi. Waaye fekk nañ fi ñenn ci ñoo xam te ni ay marabu lañu nekk ci li nga xam ne moom moo di mbiru làmb. Nekk ci li nga xam ne moom moo di mbiru làmb. Waaw, nekk ci li nga xam ne moom moo di mbiru làmb. Tey yaa ngi noonu depuis ñoom démb ba léegi ñoom ñi ngi fi di jaabante ak ka ñëw ak am di jàmm yeeg yenn mbër yi. Gis ngeen fi Eumeu Sène tamit sànq ñëw na fi ak ñëpp ñoo xam te ni ñoom la bokkal li nga xam ne moom moo di liggéey bi. Serigne Mor, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay baax magal. Ginnaaw ba ma sant Yàlla di sant bi sant suma ñaari waajur, di sant suma yaakaar àdduna ak alaaxira mi sëñ Babacar Sy, di ñaan yal na Yàlla yokk leeram tax si barkeem, di nuyu waa Sénégal ñëpp, di bal ak ñëpp, di bal ak ñëpp, di leen ziar baax a baax.
Mais metti na, tiis bu dal ci axlu làmb metti na.
Waaw, métti na trop wax dëgg Yàlla, parce que li tax ñu ñëw fii doy na waar loolu, muy suñu mbër, suñu xarit, suñu soppe, suñu lépp, muy Lac de Guiers. Natt daal di koy jàpp, ñu arrêté ko ba Yàlla def ñu jàllale ko. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla mi dara teewul lépp tegee ko si loxoom si barke Mouhamed.
Tey bi nga yëgee mbir mi nan la la def en tant que sëriñ ngay yëngu ci làmb?
Waaw, am na lu ñu bett trop, am na lu ñu bett wax dëgg Yàlla, am na lu ñu bett, am na lu ñu metti, am na naqar, am tiis, parce que Lac de Guiers nit làmb la, te làmb la bokk nag Te képp ku bokk si làmb rek, lépp lu ñu dal, ñu yëpp ñooy bokk naqar bi. Ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla teggi ko. Te ak lu làmb yëpp génn nag, ñu jàpp si. Ku mën a def juróom def juróom, ku mën a def fukk def fukk.
May ma xool 2 minutes.
Ñu génne fu mu ne te Yàlla tax.
Bettan na la bi nga yëgee mbir mi?
Waaw, bett na ma trop, parce que Lac de Guiers kenn yaakaar ko si genre yi. Te tamit juumte la rek, mais somme bi moom du somme bu ndaw, dëgg Yàlla.
Ñaata somme bi, ñaata nga yaakaar?
Ah, ñu ngi wax plus de 59 millions.
59 millions.
Waaw, loolu du caaxaan, du somme bu ndaw. Nañ ñaan Yàlla ñëpp jàpp si. Ku am sa juróom indi, ku am sa fukki dërëm indi, ñu fay ko mu jeex tàkk.
Lan la siis bi wax?
Waaw, instant defare nañ ko de. Waaw, jàll nañ ko de. Xam naa après dañuy toppaat affaire rek ñu xool, mais pour l'instant gars yi jàll nañ ko moom.
Mais metti na.
Trop. Li des lamb kenn si ñëpp lay dal. Te wax dëgg Yàlla nag benn affaire daal.
Jërëjëf si.
Jërëjëf Adja.